Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye qui a fait le déplacement dem ba ca Mbour pour présenter ses condoléances. Également, il a tenu un discours, moom ngeen suivre léegi, discours boo xamante ne nii daanaka ci ñetti pàcc yu mën gën a mën a jàpp mooy bu mu adressé ndaw ñi di la jeunesse, waaye tamit waajur yi, ak li nga xamante ne ni moom mooy annonce bu mu def, mooy numéro vert boo xamante ne ni dañ koy daal di mettre à la disposition de tous les Sénégalais pour au moins ku gis benn convoyeur nga daal di caa woote. Waaye tamit rax ci dolli daañu la jox neexal ci ni mu ko waxee. Defe naa ne loolu bokk na ci li gën a fës ginnaaw njaal yi mu jébbal njaboot ñi nga xam te ne ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci gaal googu daal di këpp ca booru Mbour. Moo tax itam ñun, par ma voix, Sénégal 7 présente ses condoléances les plus attristées à la famille ou bien aux familles éplorées ak toute la nation sénégalaise. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, suuf sedd seen kaw te yeexeñu ko. Ngeen xam ko bu baax a baax. Yéen a ngi ci seen émission 13 minutes de vérité. Suma jigéen moo daan toog fii nag, soxna Penda Badji, waaye tey ci ay gàllankoor yu ndaw wala yaram sutante tuuti moo tax tey jii muneesul toog ngir waxtaan ak kii di xaritam, kii di doomu ndeyam di Cheikh Ousmane Touré. Mooy seen rendez-vous donc mercredi bu jot ci waxtu wi. Ñu jégalu nag ci yeex a tàmbali gi ndax njiita réew mi moo doon wax te buy wax dañ koy daal di déglu ñun ñëpp. Cheikh Ousmane Touré kon la ci daan àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, Cheikh Ousmane.
Waa Jibi, waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi lay fay di am mbégte ànd ak yow ci émission bi nga uutu fii, comme ni nga ko waxee, sa jigéen, sa soppe, soxna Penda. Di nuyu internetu Sénégal 7 yëpp yi ñuy suivre, ñi ci réew mi comme ñi ci diaspora bi. Di nuyu sénégalais ñuy suivre aussi ci plateforme bi di TikTok, di yëkkati ay kàddu njaal di ko adressé nation sénégalaise yëpp. Di ko tàmbalee ci président de la République, di ko jaale askanu Mbuur yëpp, rawatina ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seeni jegeñaale. Di ñaan Yàlla xaaree leen àjjana. Yàlla na tiis bu mel nii gëj ci réew mi bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Ousmane Touré. Kon mu ngi noonu, suñu soppee la Cheikh Ousmane, suñu xarit, ñuy ànd ak moom ci émission bi. Mais laataa ma koy daal di introduire, ñu doore ci waxtaan bi ndax suivre na ak man lii di président, discours bi mu tenir, def ko ci français waaye tamit ci wolof ngir ñëpp daal caa jot. Yéen ñi nga xam te ni yéenay jot ci émission bi saa si tembe en direct, mam Serigne Cheikh Ousmane dina ma may benn 30 secondes rek mu nuyu ci ñi koy topp ci TikTok bi. Mu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye yéen ñi ñuy topp nag ci YouTube bu Sénégal 7, amuñ seen fay, ku mel ni Oumar Dia, Birane Ndaw, Fallou Niass, Horizon Multimédia Service HMS. Donc ñu ngi leen di ziara. Alioune tamit ñu ngi lay jaajëfal, Paris France, noonu la ko defee ak itam Cheikh Babou, Zeyna Abba Adat plutôt. Donc mu ngi noonu, ñooñu laa jot a liiragum 30 secondes yoo xam te ne nii Cheikh Ousmane cëral na ma ko ci waxtoom ngir ma daal di leen ko sargalee. Cheikh Ousmane, déplacement bi le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, def ca Mbour. Déjà ba mu fa demee mu yëkkati ay kàddu. Ci forme bi déjà, ban jàngat nga ciy def laataa ñuy dugg ci fond bi itam?
Waaw Jibi, laaj nga laaj bu am solo, mooy dem gi président dem ci Mbour. Ban gis-gis lañ ci war a taxaw ci format bi? Déjà foog ñu rappeler ni Jibi, Macky Sall def na 12 ans ci réew mi, musul def li.
Ah bon, 12 ans musul def lu mel nii?
Musul def lu mel nii. Te jéeya ci mbëkk mi am na fi bataay. Bataay sax am na sax jamono joo xam ne sax daf daan enchaîné. Li nga ciy jàngat mooy gouvernance de proximité. Président Chine la jóge. Bi mu fa jógee yàggut, ñëw Kaolack, Medina Baye, dinañ ci ñëw après.
Dinañ ci ñëw.
Ziaru gàmmu gi.
Dinañ ci ñëw léegi.
Jóge fa jaar Mbuur. Kooku daf lay wan na la yitteem askanu Sénégal la, doxalinam mooy proximité ak peuple bi. Donc lu ñu rafetlu la. Parce que dañuy wax ni nit ki bu nekkee ci naqar ak tiis, nga ñëw teew ko, bokk ak moom nattu gi, du tax ki dee dekki, waaye dana soulager douleur bi. Acte bi mu def vraiment c'est à saluer.
Parce que foofu gars yi dañ doon wax naan déggaguñu gouvernement bi wax, mooy laata conseil des ministres bi di am. Déggaguñ gouvernement bi def tweet wala nangam. Xëy na loolu lañ leen tàmmaloon, moo taxoon ñu doon xaari ndoor pire kii nga xam te ne ni moom mooy président bi dem sol dàllam dem ba foofu. Donc
moom du def tweet, moom dafay teewal boppam.
C'est ça la différence.
Loolu mooy différence. Boo xoolee démb la ñu jël ay directives en conseil des ministres, ci la jox ay directives ministre de la jeunesse ngir mu teew fi tey.
Effectivement.
Mu jiitu ko fa ak ànd ak le ministre Serigne Gueye Diop, nga xam ni ci localité bi la dëkk. Ñëw jege askan bi, saafoonteeg ñoom, indil leen njaalu gouvernement bi, massawu leen, xamal leen ni président ngi ñëw.
Tout à fait, moom ak ministre de la.
Moom ak ministre de Muy Serigne Gueye Diop.
ministre des sports.
Ànd ak ministre de la jeunesse et des sports muy Khady Diène Gaye. Muy lu rafet.
Effectivement.
Li tax mooy Askan bi loolu la ñuy xaar, mooy bu ñu nekkee ci jafe-jafe, seeni dirigeant sentir seen présence ci seen wet. Da nga fàtte ni jibi toog nañ fi daan ñaan suñu autorités yi, di leen saraxu ñu génn wax bu ay jéeye waxoon, wala génn jaale.
Waaw, naan lu ñuy xaar pour wax.
Président àgguñ foofu ak moom, moom xaarul lool sax. Bi mu amee, bi mu jugee ñëw fekk ko fi rek, jël na ay mesures am en conseil des ministres, yabal na ñaari ministre am, dem na Kaolack, jóge fa, jaar fa, ñëw jaale leen, saafoonteeg ñoom.
Léegi Cheikh Ousmane, bi mu saafoonteeg ñoom, dafa yëkkati ay kàddu, def ko ci français, def ko ci wolof. Liñ ci gën a mën a jàpp, ñu def ko par pàcc, mooy adresse bi mu def ci ndaw ñi. Donc su ma ko mënee lire pour ci français, xëy na ñu jéem ko, nga jéem ko rek yow tontul en wolof su fekkee mën na nekk. Naa ko jéem a tamit faram-fàcce. Mais li ma ci jàpp mu ne: Votre vie a une valeur inestimable. Vous avez un rôle central à jouer dans l'avenir de notre pays. Nous sommes résolus à vous offrir des opportunités réelles et dignes ici chez vous, pour que plus plus jamais cette mer ne devienne un cimetière pour nos enfants.
Tout à fait.
Nu ñu koy jàngatee loolu?
Xam nga loolu liñ ciy jàngat mooy cëru ndaw ñi ci réew mi, solo gi seen dundu amal réew mi. Parce que dañ lay wax ne la ndaw bi nga am tey mooy sa avenir u ëllëg.
Dëgg la.
Ndaw yi tey ñooy doone magi ëllëg. Ndaw nekk richesse bi gën a mag ci àddina bi. Réew yi amul population, seen population bëriwul ndaw sax, i ngi favoriser immigration ngir am ay ndaw seen réew. Yow nga am ndaw bu toll noonu, ñu am solo. Des fois am gi ñu am solo ci maanaam ci doxalinu réew mi, ñu di ko fàtte. Président fàttali leen ko ni réew mi soxlaa ñoom seeni bakken, ni réew mi soxlaa jeunesse am. Mu fàttali leen ko, xamal leen nag na leen tukki ngir sàkku ji teraanga ndax ñàkk yaakaar fii ci réew mi, yaakaar boobu dañ ko bëgg dekkilaat.
Tout à fait.
Ba nga xam ne ñoom ndaw ñi duñ taxaw taxawaayu maanaam kuy suicidé wu. Mooy dund gu dee gën. Da ngay dégg ndaw bi yett nañ gaal gi, damay yéeg saay gaal gi risqué na de, boo ci yéegee mën nga ñàkk bakken. Mun la dund gi muy dund ci réew mi deewu ko gën.
Ndax dee naa ba noppi.
Ndax dee naa ba noppi. Président na la cité maanaam statut boobu noonu nit ki toll, dañ ko bëgg, dañ bëgg mu jóge fi. Ba nga xam ne ndaw bi moom dundam du nekk dundub kamikaze ba ne dund sama dund gi deewu ko gën, lu ma am jël. Mu ngir am yéene dekkil yaakaar boobu ba ndaw ñi mën a toog ci réew mi fii di fi tedd.
Tout à fait.
Mooy yéen ndaw ñi, ñëw leen des ci réew mi, ñu ànd ñun ak yéen tabax réew mi. Ba lay seen cër ci réew mi ngeen mën ko gisaat ci réew mi. Mooy mettre nu mu tudd, mooy maanaam lii di jeunesse bi au cœuru action gouvernement bi. Politique de développement bi, fexe ba ndaw ñi am ci cër bu am solo. Parce que réew mi noonu rek la mën a développer. Réew mi li mu am ci population nga xam ne 75 % de jeunes la, te man gëm naa ne romb na ko.
Parce que moom sax ndaw la. Déjà le chef de l'État, comme ni nga ko waxee, beneen bi ci pàcc bu ma ci jàppaat mooy mën naa ko waxaat. Mu wax ne gouvernement bi tey la gën a taxaw temb, takk ndiggam ngir daa di traquer. Je vais employer ces mots bien sûr, sans répit et sanctionner avec la plus grande sévérité les acteurs qui organisent ces convois de la mort. Li tax ma wax ko ci ay kàddoom mooy dafa employé convoyeur de la mort ak itam vendeur d'illusion.
Vendeur d'illusion.
Terme yi dafa am sens ci discours bi. Lan lañ ci mën a jàpp itam?
Li nga ciy jàpp mooy état moom sonné na la fin wala l'impunité ci ñii nga xam ni c'est des convoyeurs de la mort, maanaam ñii nga xam dañuy jël ndaw ñi, di leen yàpp ci gaal yi, di leen yóbbu. Impunité bi ñu nekkee woon ci réew moom, état bi sonné na fin bi. Ku ñu gis sa gaal xaw a ndiiru ndiiru lu sax lu yàpp ay nit, jàppal ni sanction yu doy waar dana la ci fekk.
Parce que dem na bay annoncer numéro vert buy ñëw.
Numéro vert ak ay neexal ci képp ku leen dénonce. Mais parce que effectivement dëgg la, xam nga ñooñu ñooy premier responsable yi. Ay vendeurs d'illusion lañu. Vendeur d'illusion yi nag yamul ci ñuy convoyer ndaw yi rek, waaye bokk na ci ñiy wan ndaw yi illusion yooyu noonu à travers les réseaux sociaux. Di leen won lu amul, di leen won loo xam ne du lu réel.
Effectivement.
Xam nga Europe, képp ku bëgg gëmloo suñu ndaw ñi ni Europe da ngay dox di sëgg di for xaalis, da ngay tëdd di tedd, da nga fay ñëw rek liggéey, mais loolu nax la, c'est faux. Europe mais xëy na développé la gën a def suñu réew yi, mais ëpp tu ko liggéey. Ñi mujjee dem ñu bëri liggéeyuñ, dañuy jaay.
Effectivement.
Ñi mujjee dem Europe ñu bëri, mais amuñu liggéey.
Il faut que ñu
Dañuy jaay, ci commerce lañ nekk. Ñu ci bëri, activité bi nekkoon fii moom lañ yóbbu foofu. Et souvent sax ñu ci bëri jaayuñ ko ñu nekk foofu, ñu nekk Sénégal lañ koy jaay. Muy dugal ay parfum, dugal ay yére, dugal ay objet, dugal ay meuble, ñi nekk fii di ko jënd, ñu di leen ko livrer.
Tout à fait.
Bi liggéey amee, ñi nekkoon Europe defuñu woon loolu.
Effectivement.
Europe depuis 2006 ba tey.
2006.
Mooy crise ba ba tey. Situation bi dafa soppeeku. Am fa liggéey yombatul, wërsëg nag yamul. Nit dina jóge fii tey wàcc Europe tey am liggéey, mais loolu wërsëg la. Nit a nga fay def 20 ans, bari nañu nekk Europe, wallaay kersa moo leen tere ñibbisi ci réew. Waaye bu dee mu doon tey, du ñu liquider seeni bien di dem. Léegi nag loolu fléau social la boo xam ne jibi facteurs yi dafa bëri.
Waaw, bi ci gën a.
Sàkku teraanga moo nekkoon pilier bi.
Waaw, moom sax tudd na ko.
Mooy
Mooy mu dem ba nekk pression sociale.
Nekk pression sociale, nga jàpp ne yow boo génnul rek doo am teraanga.
Tekki.
Am ñu la gëmloo na la boo génnul rek doo tekki, loolu c'est faux.
Doo teral say waajur.
Nit ñaa ngi toog fii di tedd, di tekki, di teral seeni waajur, am lu ne. Europe bu ñu fa demee sax duñ fa yàgg.
Te man gis naa ñu nekk foofu ñu bëri sax ñoo xam dañu bëgg a ñëw.
Doit du jeex, ñu bëri ngi nekk Europe tey, xool lu ñu mën a indi ci réew mi, investir fii la ñuy wër ñibbisi, muy benn. Beneen bi, quête de statut social tam am na ci. Am na ñoo xam ne ñi ngi fi, am nañ teraanga, président wax na ko, du ñuy dem ñëpp a ñàkk xaalis, mais am na ñoo xam ne Europe laa jóge, loolu esprit la ci ñoom. Man kaawmaan laa, loolu seen xel la ne.
Mythe la quoi, bu bëgg a découvrir.
Mythe la. 10 000 Sénégal, 5000 Europe leen ko gënal. Di am 10 000 Sénégal, di am 5000 tey jóge Europe moo leen ko gënal. Am na contrat yoo xam ne fii ci Sénégal, boo fay ngoroog jigéen jóge Europe sax, yow mi ne ci réew mi, même boo ko ëppee alal, ki jóge Europe la ëpp chance ñu may ko doomam.
Doy na waar de.
Donc am na ñoo xam ne quête sociale la, maanaam quête de statut social la. Am na ñoo xam ni découvrir la, mooy mythe bi Europe ni mu mel. Mythe bi ñu leen di wan ci réseaux sociaux yi, ci TikTok yi, ci pa lu nekk, mythe boobu. Am na ñoo xam ni maanaam société sénégalaise ni mu bindoo, defante ay voisins lañ, sama doomi voisine mère bi ànd ak sama yaay mooy, wala sama dëkkandoo yaay bi doomam dem na, man damaa war a dem. Sa yaay jaay ay oram, nga dugg ci gaal yi.
Jël nattam, dajale lépp, jox la nga dem.
Nga suux.
Mais Cheikh Ousmane
Yaa ngi dégg ku teggi natt. Paasal ñeent ay doom.
C'est compliqué. Bu demee ba toll foofu, Cheikh Ousmane, est-ce que discours dong dina doy, Cheikh Ousmane?
Déedéet.
Donc il y aura forcément des actions yu efficaces, yu concrètes également. Lan la ñuy xaarandi fi mu toll nii? Parce que lii depuis bañ juddoo ba tey ñu ngi ciy waxtaan, mais lan la ñuy xaarandi pour au moins jeune bi nga xamante ne nii dafa toog, dem dee ci gaal gi moo ko gënal mu toog fii di dund? Donc tamit lan la ñu war a def?
Bi njëkk mooy mesure drastique ngir dissuader ces convoyeurs de la mort déjà. Yokk patrouille yi ci côte bi, yokku mesures yi ak investigation yi ci réew mi ngir xam, mais ñi yóbbuwaate dañu organiser ah. Xam ñan la, jéem leen a traquer, jéem leen a teg ay daan. Maam mu bañ a nekk rek toog di xaar gaal gu la romb. Balaa ñuy dugg ci gaal gi ngay anticiper. Boo mënee enquête ci tefes yi, parce que boo xoolee zone yi ñuy quitté, tefes yi fa nekk, boo yónnee RG yi ñu civilu fa def ay enquête, danañ xam diw diw, parce que lu ñuy paasante la. Saa yi am na benn gaal guy wàcc fan yi fii ak 2 semaines, waat leen ko bëgg a dem, dañ koy paasante. Melul comme car rapide bu gaare taxaw di yab. Lu ñuy waxtaanee la, ay nit yu koy organiser, parce que dañ koy waaj ay semaines avant. Donc c'est des gens bien organisés. Foofu état la. Beneen bi, nga fexe ba créer activité ci côte bi ba nga xam ne ndaw yooyu seeni gaal duñ préférer yab ci nit ndax ñàkkun luñ ci yab.
Mooy
Bokk na tamit ci liy dissuader jeunes pêcheurs yi ñuy yab ay nit di leen jëmale, mooy ñu mën di yab ay jën di dem, maanaam rompre accord de pêche itam. Parce que bu gaal yi duggee ci géej gi ba sonn, indiwul jën, gaal yi yóbbu nit. Lii rek la.
Mais je veux parler de loo xamante ne ni ndaw mi toog dina ko def ngir au moins sax dundam yomb, parce que sànq man bi coow li am, maa ngi gis benn appel à candidature boo xamante ni ñu ngi demander 10 ans d'expérience pour un jeune. Cheikh Ousmane moom 10 ans moom mooy xanaa da ngay judd rek commencer def stage wala da ngay liggéey.
Ku am 10 ans d'expérience dafa xaaratul sax appel à candidature.
Ah tamit nañ wàññi yooyu tamit.
Xam nga yooyu.
Jox nit ñi liggéey.
Def directeur bi sax amul expérience boobu. Yombal yëf yi mooy fexe ba mooy gouvernance de proximité bi mu la mooy ce pays C'est pour les Sénégalais. Du pour jinne yi, du pour malaaka.
C'est ça, nañ yombalal nit ñi liggéey.
Poste yi nañ ko jox Sénégalais yi ñu liggéey. Poste yi nañ ko jox ndaw ñi ñu liggéey. Nañu recruter ndaw ñi. Fonds yeeg financement yi nañ ko jox ndaw ñi. Ñu ba pare encadrer leen, ñu créer emploi.
Waaw, auto.
Contrairement ak ñi fi nekkoon jël financement yi di ko jox ay parti politique, ay militants, ay gelaki coro, nañu tijjil buntu état bi réew ndaw ñi. Ndaw ñi mën accéder ci financement yi, mën accéder ci poste yi, mën accéder ci formation yi. Mën a liggéey.
Loolu am na solo.
Dem uti ay partenaires, créer ay projet ci zone bu nekk. Boo ñëwee secteur artisanat bi, nga xool ndaw yi fa nekk, nga encadrer leen, créer leen projet bu leen financer, mais ba pare créer leen activité bi. Def ko ci secteur pêche bi, def ko ci secteur yu ute.
Ñuy entreprendre.
Bu yàggee ndaw ñu toog.
C'est ça.
Waaye boo nekkee ci marché bi di jaay, maire bi xëy bis na da la fay jëlee ndax dafa bëgg sonal l'état central, ñu tëj seen magasin yi. Xaalis bi nga jot a dajal, nga ne comme que man mënatuma jaay samay bagage, baal ma yëg ci gaal gi. Ensemble de mesures la yoo xam ni dañ koy dajale, defar ko ngir dimbali Sénégalais yi ba ñu mun a génn ci jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ nekk.
Mais beneen bi tamit bi ma ko déggee, Cheikh Ousmane, neewoon naa dinaa ci àddoog yow. Mooy buñ ne ci biir ñi nga xamante ni jàpp nañu ñu ngi dugg ci gaal gi, mooy keroog yi ñu jàppoon. Donc daf ci am ñoo xamante ne ni ay nationalité la yu jóge ca feneen. Yu bokkul ku am nationalité sénégalaise. Donc bokk ci ñi dem. Ah, loolu tamit am na urgence ci au moins.
Bokk ci ñiy dem.
Waaw, au moins ñu ay carte séjour comme ni ñu ko defee ci yeneen réew mi ak yeneen ak yeneen.
Effectivement, xam nga Sénégal moom loo ci mënti dégg jot na, sans stigmatiser, sans boddi kenn. Sénégal moom jot na ñoom carte de séjour pour des raisons de sécurité, ngir bépp étranger bu fiy dugg nga am carte de séjour, ñu mën la tracer, xam yaay kan, fan nga jóge. Démb maa ngi gis journal ñu wone ci suñu frontière bi ci sud bi, benn mbooloo bu fàq fële indi plus de 400 et quelques bétail, dugg ci territoire u Sénégal, installé seeni campement, yore seeni nag.
Dégg lool.
Bu heureusement le gouverneur ak les autorités en place, gendarmerie yooyu, décidé expulser leen ci anam ni mu gën a rafetee. Boo leen bawoon, nan la ñuy def?
Ah ouais.
Seen nag yey jaar ci toolu baykat yi, mu jur incident. Incident bi jur coow.
Njombe.
Loolu mu mujjee jur après problème ethnique. Yooyu moom ay mesures la yu war. Réew mi war nañ fexe ba bépp étranger bu fiy dugg ñu mën la identifier.
Ñu xam yaay kan.
Xam yaay kan, mën la tracer. Loolu moom urgence ci. Donc carte de séjour moom urgence, autorités yi adopté ko, ñi nga xam ñoo yor sécurité intérieure bi.
Alors merci beaucoup, Cheikh Ousmane. Pàcc boobu ñu jagleeloon ko li nga xam te ne moom mooy visitu président bi ca fi nga xam te ne mooy Mbour. Mbour nga xam te ne.